Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Sëriñ Sam Mbaye, mën nañu wax ni la Sëñ Tuubaa bay, moom moo ko sàmm. Moo loolu tax mu tudd Sam Mbay, mooy kiy sàmm li ñu bay. Moo tax da doon dem ba ci ba benn instant, yow mii di ko déglu sax, da ngay xam ni kii di wax nekkatul kiy wax, mais wax mooy wax ci moom. Olof di ko wax naan waxande gu ñu denc wax. Nga xam ne booy wax day tuuru rek. Sëñ Sam Mbaye tolloon na foofu. Ndax Sëñ Tuubaa moo sàkk woon loolu ngir muy leeral ay mbir yoo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko làkkoon. Moo tax benn instant da ngay wax ni da lay jàngal, di la jàngal ba jàngal la taxawaay yow ma xam, parce que boo labee ci pays Yàlla yi, di lab ci mbindu Yàlla suñu borom, da ngay xam ba da ngay dem ba diggante asamaan suuf, xam nga la fiy xew. Da ngay dem ba asamaan si ngay xool mu doon kiiraay, ndax asamaan su njëkk la te kenn mënu koo daj. Maanaam Yàlla da la koy ubbil, nga dem ba am accès lawal mahfuz. Maanaam li ngay wax day dem ba jaam bi dootu ci amati pexe. Ndax tey alxuraan looloo dox suñu diggante ak moom. Tey alxuraan dañoo dem ba amatuñ ci pexe, mooy lépp lu mu wax dëgg la, parce que c'est au-delà de nous. Xam-xam tamit day toll foofu. Góor Yàlla dëgg dina toog di wax, même boo amul xam-xam si li muy wax, da nga koy nangu. Parce que da ngay xam ne li ñuy wax ni c'est au-delà de toi. Day mel ne sàmm jàkkaarloog man rek. Xoolal ñaata yoon yaa ngi def nii croisé wu. Dem nga ba yëgatoo sa loxo bii ni nga ko def nii. Parce que sa ruu laa téye di ko manipuler. Sa ruu laa téye di fa def loo xam, parce que ruu dafay nàmp ci leeru Yàlla. Man su ma dee génne leeru Yàlla, sa ruu laay combiné ak sama wax. Direct lay def, loolu la ñuy wax contact direct. Moo tax góor Yàlla dafa doy waar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Xiyaakum la iyaakum. Abu Jamil, Abu Jamil, ki leen wax rëy na de. Doomu aadama wax da ngay dem ba la wax mahfuuz. Ah, kii de li muy wax mooy kon paa boobu sant Saam, paa boobu kon am na cër ci cër Yàlla yi, mooy xay bi ci boppam. Kon moom xam na ko, moom loolu lay saxal fii wax dëgg. Nauzu billah. Ey waji de, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de moo gën ci nit ñi, te nee woon na man xawma kumpa wala alamu xayb. Waaw, man xawma kumpa, te it duma leen ni man malaaka la, wala aqulu inni malak, duma la wax man malaaka la mukk. Waaw, xalaatuma ko. Waaw, te it man magasin Yàlla nekkul ci man. Waaw, wala aqulu indi xazaa'inullah, xalaatuma ko. Waaw, yooyu du sama mbir man yonent bi. Waaw, man yonent bi magasin Yàlla yi man xaw ma fu nekk. Waaw, te it kumpa ci boppam caabi ba koy ubbi nekkul ci man yonent bi, man xaw ma ko. Waaw, Yàlla rek moo xam mafaatixul xayb. Waaw, moo kumpa ci boppam fa mu nekk, caabi ji koy ubbi kooku ci Yàlla la nekk, kooku kenn xamul fu caabi ji nekk. Waaw, yow bunta ngi nii, caabi ba koy ubbi xamoo fu nekk, noo koy ubbee bay àgg ci biir. Waaw, kii li mu bëgg wax rek mooy paa boobu xam na kumpa te xamu ko nag kumpa kay. Ah, Yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën ci nit ñi, te nee na moom xamul kumpa. Waaw, te dina xamul kumpa. Waaw, te duma leen di man malaaka laa. Waaw, man duma malaaka, man Yonent bi alayhi salaatu. Xam nga malaaka dañ naan, xam nga malaaka dafa sax ni malaaka du lekk, loolu lu sax la. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du géwél, malaaka du def bàkkaar. Ay malaaka waay, c'est malaaka, ah, malaaka daal xam naa ne Yàlla cëral na ko rek. Allahu akbar. Mu ngoog. Waaw, malaaka, allahu akbar, du lekk, du naan. Laaj ko Baay Ibrahima alayhi salaam, waaw, ba mu amee gan ya daal di rend aw gàtt, bi ajlin samin, naam. Waaw, daal di rend gàtt, daal di koy togg yàq, daal di indi, daal leen koy jegel bañ jege, mu ni muy lekk leen isan. Ah, waaye Ibrahima gis na ni ñii lekkuñu, nanguñu lekk. Ah, Ibrahima commencé tiit nag, fa awjasa minhum xiifa, isan commencé tiit. Malaaka ni Ibrahima laa taxaf, isan bul tiit, bul jàq waay. Ah, Ñun nekkuñu ay nit, ñun ay malaaka lañu, ay ndaw sañu sa borom lañu. Isaan Ibrahima xel doogee dal, nga xam ne li jiitu loolu Ibrahima rend gam, xam nga ko am gan te xam nga gan ba du lekk. Yow boo fekkee xam nga loolu ba pare nga dem rend gàtt, yow loolu yàq la, waaw, te ab yeneen du yàq waay. Ah, ñu xam ne kon Ibrahima xamul kumpa, xamu ko, waaw, xamul kumpa. Waaw, yéen bi nag loolu la wax, mu ni man du ma leen ni man malaaka laa. Waaw, moom malaaka moom du lekk du naan. Waaw, malaaka du lekk du naan. Waaw, man yéen nag du ma malaaka, damay lekk di naan comme yéen. Waaw, gaa yi noonu lay def. Waaw, nit ordinaire ñu bëgg la def malaaka. Ah, nga xam yow doo lekk, doo lekk ci kanam nit ñi, doo naan ci kanam nit ñi, ñu naan boo dee lekk day mos, waaw, kii du lekk. Bu ko defee nga gis bu dee dox di sëgg, di mel na ku feebar, ah, di dox di yoot, boo dee dox di yoot mel na kàkkataar, ah, boo dee wax di onk mel na ko am feebaru biir di onk, ah, fekk yaa gën a saay-saay, ndax yow njàng li yéen da nga koy sànni di ko ŋàññi, foo toll yaa ngi ŋàññi sunna, yaa gën a saay-saay golo, ah, ndax yow sunna waxu ci dara, li nga gën a bañ mooy sunna. Fu la fekk yaa ngi ŋàññi sunna. Waaw, foo gisee ku cëkkal tubay ji nga commencé ahlu, waaw, ah, naan nañ génn dëkk bi, nañ génn dëkk bi, njawaan gi paa boobu, ah, dajjaal yi nu mel, ah, mu ngoog, ah, noonu lay def. Waaw, bu ko defee ñu naan diw moom, diw du nit, paa bi nee na diw, nee na bàyyi diw nekkul waa suuf lay jëflanteel, nee na jëflanteel waa suuf, naauzu billah, xoolal yooyu rek. Moom koy dañ la tazkiyaat teg la ca kaw, waaw, naan kii du nit simple, du nit ordinaire, allahu akbar, lay fanaan yi. Bu ko defee bu dee lekk nag ci mboolam du lekk, du nangu lekk ci mbooloo mi. Waaw, yéen saa san doomam bu daan lekk da daan lekk ala dafafin, comme ni mu ñëwee ci siira. Waaw, sumbuxloo la ko olof di wax, sumbuxloo. Waaw, da daan lekk bokk ak saxaaba yi, bokk ak ñoom benn ndab. Waaw, bokk ak ñoom benn, laaj ko ahlu sufa, laaj leen ko. Waaw, ahlu sufa bu añ masaan jot, ah, mi ngoog, am ñoo xam ne xëy na des nañ foofu te kenn jëlu leen, ñu ñëw ci ñoom ñëpp ñu ànd, ñi ci des kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñëpp dugg ci kër gi. Waaw, léeg-léeg am benn saxaaba bu ñëw daal di jël kii, jël kii ahlu sufa, ñoom même bariwuñu woon, def naa ne 70 la ñu woon de. Waaw, léeg-léeg mu yokk, léeg-léeg mu wàññi. Waaw, ñu toogoon fa rek patienté fa. Waaw, ndax bu fekkee yow da ngaa gàddaay, amoo dara, nga bàyyi sa lépp sa dëkk, ah, ku ci mel Suhayl ar-Rumi, ah, Suhayl bi naam, nga bàyyi la nga am lépp ñëw, ah, boobaa da ngay ñàkk, doo am dara, nga dem ca jàkka ja. Waaw, jàkka ja moom, jàkka ja fa leen daal lijjanti lépp waay ngoog. Waaw, waaye balaa yàgg rek sa situation daal di changé waat nag. Waaw, nga commencé am métier, commencé liggéey comme ñëpp, jóge foofu daal dem. Mi ngoog. Waaw, waaye mboolem fu Musaa ñëw kër yenent bi, dañ daan lekkandoo ñoog yenent bi, bokk benn ndab, buñ tibbee yenent bi tibb. Waaw, yéen saa sam daal di tibb, daal di sax seex sàq mi, ñëpp xam ni kii, ah, la mu waxoon dëgg la kat. Ah, qul innama ana basharun mislukum, loolu kat naka dëgg la, ndax mi ngi nii ñoo bokk benn bool, bu tibbee ñu tibb, bu dànkee ñu dànk, bu seexee ñu seex, ñu xam ne kii nit la comme ñoom. Allahu akbar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye suñu gaa yi déedéet, duñ lekk ak yow de, doo gis mu ko ñuy lekk di sàq mi, ah, di sàq mi noonu, léeg-léeg ngay siiñu, ah, léeg-léeg nga fot, ah, léeg-léeg nga lekk bi yàgg nga coroxaan, ñu àll potu ndox nga naan, ah, léeg-léeg ngay lekk dugal si loxo ci biir dank ci jën bi, léeg-léeg nga tibb ceeb bi daal di dank dëwlin bi daal di xaw jaar ci sa loxo yi rogataal rogaat noonu, nga piij piij ko bës ko bu baax a baax, ah, daal di seex sàq mi di wanaasu carrément, ñu xam ne yow mii nit nga. Bu naan jotee nga jàkkaaroo nit ñi naan, ñu jox la potu ndox nga naan ko mu jox tàkk. Waaw, mi ngoog, ñu xam yow mi kat naka nit nga yow, ah, waaye duñ ko def mukk. Waaw, duñ ko def mukk, duñ lekk ak nit ñi. Waaw, ñemoo wax ne kii mooy jabar baay diw, si ki jabaram la, yaay doo ko dégg. Waaw, mi ngoog, moo tax ñu bari ci ñoom duñu aji màkk. Waaw, ñu ngi di tudde ay xalifa général, ñi ci ëpp duñu aji màkk, parce que màkk moom boo fa ajee moom da ngay nekk nit moom, nit njaay ngay doon. Waaw, bu demee ci toilette nga taxaw di ran comme ñëpp. Waaw, ñaan xalifa bi, waaw, xalifa général sàngam mi ngi nii ca toilette bi la jëm. Waaw, mi ngi nii taxaw kay, ñëpp jàkkaaru moom, mu topp ci rang bi, nga xam ne yow yaay taalibeem, waaye yaa ko jiitu, yaa ko jiitu de. Waaw, toilette balaa mu faa dugg yow nga dugg, te doo ko may sa rang, yow day dugg, da ngay dugg, day dugg, xam nga la mu fay def. Waaw, la nga fay def yow taalibe bi, Yow sa xalifa général bi loolu fay def, xam nga ko baax a baax. Waaw, mu ngi nii fa la jëm, dafa am aajo. Waaw, te bu fa duggee du fa def benn minute, dana fa jël temps bu baax a baax a baax. Waaw, bu génnee rombaat nga xam la mu fa doon def, parce que nit la. Waaw, nit la. Moo tax Yàlla kooku mooy buur, borom asamaan suuf, mooy buur de. Waaw, foofu moom ku fa aju moom bu soobee Yàlla da nga nekk nit, nit ngay nekk, xam ne yow nekkoo lu dul simple nit, jaam nga, ñu fonto nit ñi. Ah, mi nga waaw, daal di taraxlaayu nag, allahu akbar. Waaw, daal di wodd, góor gi wodd, xam nga nit nga de. Ne ko malaaka, ne ko dara, nit nga, fonto nit ñi. Waaw, mi ngoog. Waaw, sa soxna du la jege, du la jege benn yoon ci aj bi. Waaw, lu mën a xew da ngay muñ ba delloo de. Waaw, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, moo tax Yàlla neen asawmu lii wa ana ajzi bi, koor moom maa koy fayal sama bopp. Waaw, moo tax xalifa général yi ñi ci aji bariwul, ak a raar. Waaw, ñaan xalifa général diw aji na, ak a raar, ak a raar, doo ko dégg de. Waaw, benn benn la ci de. Xalaatuñu aji, xalaatuñu ko. Waaw, xalaatuñu ko. Am na ñoo xam ni dañoo jàpp ni aji toroxlu la. Waaw, boo aji da ngay dootoo am benn xiima bi daal. Waaw, ndax da ngay def yu doye di. Waaw, dem ci toile bi di ran, yàgg sa taal bi ngi di ran yu doye di yooyu, ak wodd. Am na ko doon wax naan wodd, naan góor gi wodd. Waaw, muy noonu, ñoom loolu lañ gëm. Am na ñoo xam moom loolu lépp danañ ci fekkul, ñoom dañoo gëm ni Kaaba gi mi ngi fii ci Bawol, ñoom loolu lañ gëm ñoom. Moo tax xalifa général yi aji ak néew, man nga kaa wàññi de. Waaw, man nga kaa wàññi. Waaw, am na ci xalifa général boo xam moom bi muy aji moom ëpp loolu 80 ans, dem na ba mën ko sax dox, moom ci puus-puus dañ ko tegoon, moom ci puus la doon ajee, bi mu war Kaaba gi dañ ko doon puus. Waaw, xalaatuñ ko, duñu aji de, ñii xamoo leen, duñu aji de. Waaw, mi ngoog. Allahu akbar. Xalaatuñu ko parce que dañoo deful seen bopp ni ay malaaka lañ def seen bopp ñoom. Waaw, ay nit ñoo xam ni dañoo yaakaar ñoom xanaa Yàlla ndaw lañ, fontoon nit ñi rek. Waaw, xoolal booy bi moom it naan ay kee dafa xam kumpa, day dem ba arachak, day dem ba nangam ak fontoon nit ñi waay. Kii bu mu fontoon nit ñi waay, dañ xam ne gaa ay nit lañu, gaa ay nit lañu, nit njaay lañu. Waaw, koo xam ni balaa yàgg dara ñu la deena, ñu gas daal di suul, moom pare na ci àdduna moom. Waaw, neem lay def. Waaw, daal di tëdd fa mu tëdd moom. Waaw, nekk ca barzaax di xaar. Waaw, te bu yomal xiyaamee moom du yee boppam. Waaw, bu yomal xiyaamee moom du dekkil boppam, du sax xam ne yomal xiyaam taxaw na, ci bettal la ñëw. Waaw, yomal xiyaam bu dee ñëw dalay bett, doo xam sax ndax yow mi ngoog. Waaw, summa iza shaa anshara la Yàlla wax. Waaw, da koy soob rek, yoo xam nga kañ la nekk sa bàmmeel la tëdd nem nemmaaral. Waaw, yow fii ci àdduna xamatoo fi dara, yomal xiyaam kañ lay Yàlla yee néew yi ñu jóg, yow xamoo ci dara, yaa ngi tëdd fa nga tëdd, yow xamoo dara yow. Nit ñi di joggi sa kaw bàmmeel di jàll, nekk ci suuf si di jàll, mën na dem ba yàgg sax mi ngoog, dootuñ sax xam fii ndax bàmmeel la am déet. Yow nit ñi fàtte nañ la dèjà. Bu ko defee yu xaraam yi nga doon def nag moom Yàlla dal ko fay. Nekkal nit, nañ nekk nit waaye. Asalaamaaleykum.